Ay ca mbokk internet yi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, amati mbégte ñëwaat ak yéen ci seen émission bu am solo bi di actualité fait divers, tës xalaas ma waaru. Tey nag, mbokk internet yi, dañuy dem rek ba benn village boo xamante ne localité bu Ngadiax 1. Moom nag dafa mel ni ci région de Fatick la daa di bokk. Ñoom daal ñoo dund ay drame yu doy waar yoo xamante ne doy na waar daal, mbokku internet yi, ba tax na dañ koy commencé ak tës xalaas ma waaru. Premier acte bi nga xamante ne njëkk na jaaxal ñëpp, mbokku internet yi, mi ngi am le 20 janvier bi ñu génn. Benn waay bu ñuy wax Njeegaan Njaay, am lu tollook 60 ans, maanaam 60 at, nekk originaire village boobu di Ngajax. Moom ci boppam moo quitté fi nga xam ne moo di këram. Bi mu jógee këram nag, li mu tàggoo mooy dafa am rendez-vous fi nga xamante ne moo di kër magam bu jigéen fële ca dëkk bu ñuy wax Pendakop, maanaam fala magam bu jigéen bi dëkk, mu war faa dem a seeti ko. Mi ngi nekk nag ci commune bu Ñaaxar. Bi nga xamee ne Njeegaan Njaay tàggoo na këram pour dem seeti magam bu jigéen bi, Yàlla def moom dafa ñëw ba ci benn village, mu daal di def escale. Bi mu defee escale, après nag mu daal di jóg pour poursuivre li nga xamante ne moo di voyage am bi mu war a def pour rendez-vous bi nga xam ne am na ko ak sœur bi foofu noonu ca dëkk ba mu war a dem. Waaye malheureusement, mbokku internautes yi, le lendemain bi ay élèves yu jàngi woon bay ñibbisi ñoo romb ci yoonu école bi. Moom Njeegaan Njaay mu daa di pendre boppam ci benn garab di lang. Léegi bi ko élèves yi rombee foofu muy lang, daa di pendre boppam, élèves yi xam na ñi kii faatu na. Élèves yi daa di yuuxu, daw ca dëkk ba, daa di leen wax am na ku ñu gis fee muy lang, dafa pendre boppam. Ñu dem nag, bi ñu demee xool, ndekete moom Njeegaan Njaay moomu nga xam ne tàggoo woon na depuis démb pour naka dem foofu noonu ca commune bu Ñaaxar pour seeti magam bu jigéen. Yëfi nag jaaxal leen torop, ndax Njeegaan Njaay moo ñëw ba ci garab gi pendre boppam, wala dafa dajeeg ay samba boy ñu ëpp ko doole pendre ko, wala moom ci boppam moo daa di xaru. Yàlla rek a xam. Ndax nag ba muy génn këram, wax dëgg fa Yàlla, gisuñu ci moom benn comportement bu bizarre lu dul maa ngi dem seeti sama mag bu jigéen, dañoo am rendez-vous maak moom, tàggoo mu dem. Ndax dafa amay samba boy yu ko dab rey ko par pendaison, wala moom ci boppam moo pendre boppam pour jeexal ay fanam, Yàlla rek a xam. Ñu daal di ci ubbi enquête. Waaye mbokku internet yi, li tiisal dëkk ba, tiisal environnement ba, tiital famille bi Njeegaan Njaay dëkk moo doy waar, parce que moom Njeegaan Njaay, ba mu bañ ko gisee mu daal di dee par pendaison, xamaguñu cause yi, ndax moo ko def boppam wala ay nit a ko def. Ñu commencé di préparer li nga xam ne moo di funérailles yi, préparer dëj bi nekk ci. Xam nga am na ñoo xamante ne seen dëj day jël temps, mun nañu sax xaar une semaine, huitième jour bi ñu doog a saraxal. Diggante nag bi nga xamante ne ñoo ngi préparer funérailles ki nga xamante ne moo di Njeegaan Njaay pour naka defal ko dëj, saraxal ko. Ci préparation yooyu, après une semaine bi naaw bi mu biñ ko fekkee mu génn àddina par pendaison, ñu ne ci funérailles yi, maanaam nekk ci préparation yi, kenn ku ne xam nga rek, kenn ku ne dangay nekk jàpp ci liggéey bi, ñii di defar lii, ñii di defar lii. Mbokku internet yi, sëru Njeegaan Njaay, maanaam magam bu jigéen boo xamante ne moom mi ngi am lu tolloog 63 ans, 63 at, benn moment mu toog moom kese, mu daal di wéet. Bi mu toogee moom kese mu daal di wéet, mbokku internet yi, moom daal boolewu ci wax, moom it mu daal di dem dugg ci benn néeg ci kër gi. Bi mu duggee ci benn néeg ci kër gi, daal di fay pendre boppam moom tamit. Waa kër gi noonu ñu nekkee ci funérailles yi, di préparer obsèques yi, di dem di ñëw, di dem di ñëw, am ko dugg ci néeg bi rek yuuxu: "Lan la, lan la, lan la? Diw moom tamit mi ngi nii, xaw ma dañ koo pendre, xaw ma dafa pendre boppam ci biir néeg bi, waaye mi ngi nii deena bay lang." Ah, mbokku internet yi nag, ñaari dee yu tegaloo yooyu, te ñaari dee yépp a nduroo. Kee dafa dem ba ci diggu yoon, ñu fekk ko Mu ñu pendre ko wala mu pendre boppam. Kii tamit, kër gi ñëpp a ngi occupé wu ci funérailles yi, moom mu wéet dugg ci néeg bi pendre boppam, wala tamit nit a ko fa fekk pendre ko, Yàlla rek a xam. Loolu nag daal di jur njàkkare ak tiis ci famille bi nga xamante ne ci la kii di Njeegaan Njaay bokku ak sëram bi nga xamante ne une semaine après moom it dugg na ci néeg bi daal di xaru, moment bi nga xamee ne ñu ngi defal Njeegaan Njaay ay funérailles. Famille bi nag tiit, famille bi jaaxle, waaye tiit beeg jaaxle bi yemul rek ci famille bi, waaye nag village ba mu daj ñëpp tiit, waaye tamit village voisin yi nga xam ne ñoo takkaloo village boobu aussi, ñëpp fi mu ne ñoo nekk ci njàkkare ak tiis, ndax nag pendaison yi kenn xamul ndax ñoom ñoo ko def seen bopp wala nit moo nekk seen biir di leen pendre kenn par kenn, parce que loolu raglu na. Xëy na Njeegaan Njaay mënees nañ ne moo pendre boppam, ndax dafa dem ba ci àll bi, Yàlla rek a xam aussi mun nañ ko ko def. Waaye une semaine après ñu keneen ñëwaat ci kër gi, ñu fekk ko mu pendre boppam. Yàlla rek a xam na dafa pendre boppam wala moom it dañ koo pendre. Bu yàggee nag waa kër gi ñëppay jaaxle, ndax dañ naan: est-ce que kii pendre nit ñi nekkul suñu biir? Ku mu wéetal profito pendre la, Yàlla rek a xam, ndax da lay def loo xamante ne après da lay jekku ba mun laa pendre, nga daal di faatu laataa nit ñi di ñëw, mu ñëw jaxasoo waat ak nit ñi mel ni du moom. Loolu yëpp mun na ne. Loolu nag moo indi njàqare ak tiis ci famille bi nga xamante ne ñaari frère ak sœur, en espace d'une semaine ñoom ñaar ñëpp dee nañu par pendaison. Loolu nag moo tiital famille boobu ak village environ bi nga xamante ne ñoo fa dëkk. Ba tax na nag, mbokku internet yi, ubbi nañ ci benn enquête boo xamante ne gendarmerie moo ko daal di ubbi pour nag daal di déterminer carrément circonstance su dee yi, ndax ñoom ñaar ñoo pendre seen bopp wala dafa am ku leen pendre, Yàlla rek a xam. En tout cas ñaar la ñu bokk ndey ak baay, nit ak sëram. Ndax sœur bi pendre boppam, ndax astafurlah, ndax sœur bi ñu fekk ci chambre bi mu ñu pendre ko wala mu pendre boppam, ndax sœur boobu la Njeegaan Njaay doon seeti ou pas? En tout cas sœuram la waroon a seeti, ñu fekk ko mu dee par pendaison. En tout cas sœuram encore bu mu bokkal ndey ak baay te magam la, comme ni ñu waxee dem gi aussi magam bu jigéen la doon seeti. En tout cas sœuram bu mu bokkal ndey ak baay te magam la aussi la ñu fekkaat ci chambre mu génn àddina par pendaison. Yàlla rek a xam nag ndax dañ leen a faat wala ñoom ñoo faat seen bopp, Yàlla rek a xam. Waaye tiitlu na, raglu na. Waa kër ga nag ñoo yey tiit, ndax xamuñu ndax dee yi ñoom ñoo ko teg seen bopp wala nit a leen ko teg. Léegi nag bu dee nit a leen ko teg, ñoom li ñuy tiit mooy ka leen ka pendre ñaar ñee di leen pendre ñoom par kenn kenn. Waaye nag comme ubbi nañu enquête, mbokku internet yi, Yàlla baax na ak gendarmerie rek, incha Allah léppay leer bu soobee Yàlla. Ñi bu dee dañ leen koo def wala ñoom ñoo ko def seen bopp, bu soobee Yàlla dinañ daal di xam. Waaye lu ci mënti nekk rek, mbokku internet di, raglu na, raglu na. Yàlla na leen Yàlla yërëm te jéggal leen te xaaral leen àjjana. Et j'espère que bien que xaruwuñu, ndax xaru dafa xaraam. Yàlla baax na, mun na am tamit xaruwuñu, nit a leen ëpp doole pendre leen, Yàlla rek a xam de. En tout cas doy na waar daal, raglu moom def na ko, waa dëkk ba ñoo yey ragal. Li ci ne rek mooy actuellement nii, comme xamagu leen li xew, suudewu leen rek, éviter leen di rester toute seule, moytu leen di toog kenn par kenn, parce que wóorul, kenn xamul, seytaane dafa bëri doole te am na ay nit yoo xam ne bu ñu xasee def dara dañ koy continuer. Yàlla rek a xam nag, wóorul, mun na am tamit ñoom ñoo pendre seen bopp, Yàlla rek a xam. Ay ca mi ngi noonu, di leen jaale seen mbokk yi bu baax a baax. Yàlla yërëm leen, jéggal leen, xaare leen àjjana. Yàlla ñu Yàlla dolli sutura. Man daal situation bi nit di toll ba war a xaru jaaxal na ma, waaye tamit ñoom moom kenn wóoragul ndax dañoo xaru ou pas, parce que yeewu dara jotu ko, tàggoo maa ngi seeti diw, ñu fekk la ngay lang ci garab, loolu yëpp doy na waar daal. Mais nag Yàlla baax na. Ay ca mi ngi noonu, mbokk internet di ñu leen di jaajëfal bu baax a baax, jaajëfal internet yu bàyyi xel actualité fait divers te salaasement waaru. Nuyu ku ci mel ni Fatou Kiné Faye bu ndaw bey, Noura Sène, Mohamed Massamba, Seynabou Diawara, Basirou Gaye, Basirou Cissé, tonton Ismaïla Fall, yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu, góor ak jigéen, mag ak ndaw. La coréenne moo nekkoon ci caméra bi, ñu jaajëfal ko bu baax a baax. Nuyu la DG Latir, nuyu équipe bu technique bu Thiès Info yëpp, joxaat leen dig daje suba incha Allah ci yeneeni actualité. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info.